Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci benn sujet boo xam ne xalaat baa ngi jógee ci benn abonné bu naan Abdou Salam ci suñu page Facebook, gannaaw bu ñu publier woon benn texte doon wax ci capitaine Seydina Mor Touré te ñu rajo ko ci cadre gendarmerie yi. Mu ne réew mi léegi dañuy rajo ay capitaine di recruter ay nervi. Muy message bu gàtt waaye mérité jàngat bu yaatu ci Sénégal fi mu nar a jëm. Njeexitalu suñu avant dernière vidéo la bi ñu doon wax ci wàllu soofantal gi ñuy soofantal suñuy bànqaas réew, di fa teg ñoo xam ne seen niveau taxu koo demee noonu. Moo xew ci ministère yi, xew ci yenn bërëb liggéeyukaayu nguur gi, moo nekk di xew actuellement ci suñu kaaraange, ñi nga xam ni ñoo war a wattu ñun suñu kaaraange. Surtout coowal nervi yi nga xamante ni defoon nañ ci benn vidéo spéciale ngir artu. Ba tey jëluñu cas boobu au sérieux. Te kañ lañ koy jël au sérieux cas boobu noonu? Bés bu fi ay nervi attaqué ay doomi aadama ba ñu gaañ leen wala ñu rey leen. Bu ñu yeggee foofu, nga gis ñu organiser ay plateau télévision yu mag a mag naan réew maa ngi tàkk, alors que ñi ko taal ba ñuy xàmb kenn teewu leen. Mais li gën a graaw ak nervi yi mooy léegi waxoon nañ ko ci manifestation bi amoon Kër Massar, dañuy agressé sénégalais yi ci kanamu takk der yi. Xool leen image yi nga xamante nii ñu ngi ko jëlee ci tournée bi Macky Sall amaloon Fuuta. Tournée Macky Sall bi moom ñu bari ñu ñuy sollicité ngir ñu def ci taxaw seetlu, daañ ci ñëw, vidéo spéciale lay doon moom ak coowul université yi nga xamante nii dañ ko yàq yaxet depuis bañ ko dénkee Cheikh Niébé. Naam université sénégalaise yàgg na am problème, mais depuis ba ko Cheikh Oumar Anne yoree ba léegi dafa gën a garaaw. Ndax bu njëkk UCAD kese nga doon dégg, mais léegi mboolem université yi nekk Sénégal, moo xam UGB, UVS, université Bambey, Thiès, Ziguinchor, université El Hadj Ibrahima Niass, fépp problème la. Lii vidéo spéciale la ak beneen vidéo spéciale bi ñu jagleel tournée Macky Sall bi. Mais lu doy waar ci tournée boobu mooy image yi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Comme que Macky Sall dafa importé ay doomi aadama yóbbu leen ci ay dëkk jàmbur yoo xamante ni dëkkuñu fa ngir rek ñu teeru ko, pour moom mu am lu mu photo, jël ay image dugal ko Facebook, nee na yéeyaay dafay naxaate te Yàlla xam ne ni boppam lay nax. Léegi nag waa dëkk ba ñu fekk ñoom yor seeni morceau yu xonk ne leen tampi dañoo sonn, ñu utiliser ay nervi di leen dóor ci kanamu takk der yi. Maanaam léegi nervi yi ñooy agressé, takk der yi di leen àtte, di leen téye, te ñu waroon leen jàpp duma leen ci kaso bi. Image bii moo garaaw. Takk der yi naam waxuñ, waaye suñu borom xam ne ni am nañ lu leen métti lool ndax nervi yi la ñu jël teg leen seen kaw. Moment boobu noonu ñoo ngi dàqlu capitaine Touré, daañ ci ñëw ba noppi di amal ay coppite yu doy waar biir gendarmerie. Dégg ngeen ni kuñ naan Moussa Fall la ñu jébbal léegi lenge yi, remplacé ko ak Jean Baptiste Tine bi nga xamante nii dañ ko bëggoon defloo ay mbir mu bañ, ñu daal di anticiper retraitam, remplacé ko ak ku ñuy woowee Moussa Fall. Loolu aussi cas bu garaaw la boo xamante nii daañ ci ñëw expliquer kan mooy Moussa Fall, scandale yi mu def ci carrière am, loo xam ne du suñuy kàddu, mais ku yore woon ndombal tànk yu mag a mag biir gendarmerie moo ko wax. Lu garaaw la ñuy préparel bu yeboo ku nekk pare. Xam nga manifestation yu weesu nee na ñi ñuy woowe ay nervi ay takk der lañ, loo xam ne dara newu ci dëgg. Léegi nag nervi yooyu noonu la ñu bëgg a daganal seen agression, layal ko, te fi ñu koy jaaree mooy dugal leen biir police ak gendarmerie ngir ñu mën a yor ay armes, doon ñu légitime di faat ay bakkan te dara du leen ci mën a fekk. Dañuy taxaw d'abord ci kaw capitaine Touré bi nga xamante ni bërki démb Macky Sall dafa signé benn décret boo xamante ni moo koy dàqalu ci cadre gendarmerie yi. Muy loo xam ni bettul ñu bari, donte ñun suñu position moo nekkoon ñu daal di koy maintenir ndax ku mën a jariñ Sénégal la bu ñu gëstoo jaar-jaaram, mais aussi valeur yi nga xamante ni làmboo na ko. Ndax bu fekkee ni képp ku mel ne capitaine Touré biir gendarmerie wala police wala beneen bànqaasu armée ñu dàq la, kon yan xeetu doomi aadama ñoo war a wattu suñu kaaraange? Moo tax ñu gëmoon ni ñu mel ni moom dañ leen soxla biir gendarmerie, soxla leen ci yeneen bànqaasu armée, ndax seen présence mën na fànq lu baree bari. Ñenn ñi daañu wax ni pourtant moom moo démissionné, mais laaj bi mooy lan moo taxoon mu démissionné? Dañ ko bëggoon def loolu yoonul maanaa, mu gis ni lii conscience am ak ragal Yàlla mooy ko mu daal di lànk, ñu singali ko di ko topp, lu muy wax téléphone ñu koy déglu, ba mu dem ba sentir que ni moom nekkatul en sécurité ak njabootam, mu yëgul ko ay kilifaam, faalewuñ ko. Liñ leen di xamal mooy capitaine Touré bu noppi woon doon ndëpp ndëppal dawul yuuxu, dañuy xëy bés dégg ni benn jeune capitaine dafa xaru wala dafa def accident, fekk ñoom ñoo ko rey. Xam ne ni Sénégal yi demee, réew mi dafa am lu ñuy woowee banditisme.
Te bu ñu xuusee ci vidéo bi, di ngeen xam banditisme bi am biir Sénégal, rawatina ci yenn corps yi, ñi nga xam ne ñoo war a wattu suñu kaaraange. Boo nekkee ci biir système bi te woyof bopp, dañ lay sàkkal pexe, amul ma dem te ñëw. Kon capitaine Touré bu deful woon la mu def, génn wax daw yuuxu, ba tey ñu ngi koy ñaanal di ko wàcce lay kaamil. Mais gannaaw loolee lépp, gisoon nañ ni waroon na delluwaat ci bërëb liggéeyukaayam, ndax bu ngeen suivre vidéo bi ñu defoon ci moom, ku am avenir la te ku bëgg réewam la. Amoon na possibilité sax génn réew mi, amaana sax servir yeneen dëkk comme ni ko ñu bari di defee, ndax ku ne xam ne réew mi ni mel. Mais dafa gëmoon ni li réewam def ci moom, fay njàngam, daf ko war a delloo Sénégal te intégré gendarmerie mooy yoon wi. Kooku tey la ñu sacrifier carrière am ndax bokkul ci seen mafia complot yi ñu nekkee. Maanaam Sénégal dañuy suul ay ndaanaan, rawatina boo dee ndaanaan boo xamante nii dangaa am valeur, am looy bañ. Kon capitaine Touré tey la gën a soxla suñu soutien, tey la gën a soxla suñuy ñaan, ndax protéger honneur benn corps yi ñu yàgg naw Sénégal muy gendarmerie moo ko yóbbee lii lépp. Gendarmerie boobu nag tey la ñu bëgg a yàq image am, ñàkkal ko solo ci bëtu sénégalais yi pour ay intérêt purement politique. Ci loolu ñu ñëw. Ku yor say bët, yor sa xel di seetlu, gis nga ni manifestation yi fi amoon, gendarmerie ñoo gënoon dal. Loolu constat la boo xamante ni kenn mënu ko dindi. Li koy prouver mooy kenn ci gendarme yi ñàkk na loxoom. Lan moo ko yóbbee loolu? Parce que dafa waroon sànni benn grenade, mu daal di xool mbooloo mi, ñeewantal leen, mu téye affaire yi ci loxoom, mu daal di koy gaañ ba loxo bi dañ ko dagg. Yërmande ma ko yóbbee li ko dal. Comportement gendarmerie bi nag ci événement yi fi xewoon neexul Macky Sall, ndax bu sañoon ñuy tirer ci jeunes yi ñëpp dee. Léegi ñaari solution moo présenté woon ci kanamam, mooy dugal gendarmerie ay nervis yoo xamante ni capable nañ tirer ci ay doomi aadama, comme que élément gendarmerie yi ñoom mënuñu ko, wala ñu jëlee fa yenn kilifa yi. Yéen a ngi fàttali ko ay weer ci ginnaaw appel boobu ñu defoon ne gendarmerie dafay recruter ay volontaires. Ci recrutement boobu noonu dañoo imposé woon général Jean Baptiste Tine bi nga xam ne moo jiite corps boobu noonu, mu dugal ci biir gendarmerie ay nervi APR. Général bi daal di bañ. Général Jean Baptiste Tine boobu noonu li ko dese woon bu dem sax retraite bariwul. Macky Sall daal di anticiper demam, remplacer ko ak ki ñuy wooye Moussa Fall, koo xam ni capable na moom def lu ñu koy sant. Kan mooy Moussa Fall? Dañuy jël témoignage yu colonel Abdou Aziz Ndaw ne woon biir gendarmerie, yoroon fa ndombal tànk bu mag a mag, jotoon liggéey ak moom Moussa Fall, ngeen xam mooy kan ak li mu capable. Colonel Abdou Aziz Ndaw dafa bind benn livre tuddee ko Pour l'honneur de la gendarmerie sénégalaise. Mu am tome 2 bu ñu dippee La mise à mort d'un officier. Ci page 48 livre bi, colonel bi tudd Moussa Fall bi ñu teg tey ci boppu gendarmerie, remplacé ko ak Jean Baptiste Tine bi nga xam ni nanguwul def li ñu ko sant, ak ñeneen ñu ñu woowee Mokhtar Sow ak Amar Kane. Colonel Abdou Aziz Ndaw mooy wax mu ne ñii ma leen limal avant moom colonel Ndaw di yegsi ci haut commandant en second de la gendarmerie, ñoom Moussa Fall dañ daan profité ci benn homme d'affaires bu ñu naan Youssou Gueye, koo xam ni dafa nekkoon di def ay tuuxi duna ci biir réew mi, ñu yor ay dossier am ba noppi di ko chantage, moom Youssou Gueye di leen verser xaalis ñoom Moussa Fall et consort ngir ñu bañ koo tëj, ñu koy protéger. Maanaam waa ji di def ay tuuxi duna ci biir réew mi te dara du ko ci fekk, parce que Moussa Fall ak ñeneen ñu ko doon nëbbal ay dossier am, mu leen di fay xaalis bu baree bari. Du suñuy kàddu, kenn ci kàngamu haut commandant en second de la gendarmerie mooy wax, muy colonel Abdou Aziz Ndaw. Colonel Abdou Aziz Ndaw ñëwaat ne jamono dox ñu dem ba jàpp kenn ci ku doon complot Youssou Gueye ci biir réew mi, ñu koy woowee Gaspard Camara, ñu ngi ko jàppe woon Diourbel. Léegi nag la Moussa Fall bi Macky Sall teg tey ci boppu haut commandant de la gendarmerie defoon ak complice am yi, dañoo promettre woon Gaspard Camara que dinañ ko bàyyi, waaye pour loolu faaw moom Gaspard Camara gën a dugal Youssou Gueye, maanaam gën koo tuumaal, maanaam garaawul dossier am ba ñoom Moussa Fall mën a continuer di ko chantage, di ko laaj xaalis. Ba noppi na ko moom Gaspard Camara mu tuumal major général bu gendarmerie ne dafay recevoir chaque mois 5 millions jógee ci Youssou Gueye. Lii lépp Moussa Fall ak gàngooram ñoo ko doon def biir gendarmerie. Colonel Abdou Aziz Ndaw yokk ci ne boo demee page 50 livre bi, Moussa Fall arme destructeur la, yàqkat bu mag a mag. Mu dem ba méngale ko benn bombe boo xamante nii fépp fu mu jaar dara du fa des. Te loolu depuis magu yam daan amal ci mbiru Casamance bi. Kii mooy Moussa Fall ci gàttal, du suñuy kàddu encore une fois, mais kenn ku bokkoon ci kàngami gendarmerie moo ko wax, muy colonel Abdou Aziz Ndaw. Bi mu yegsee ci haut commandant second bi la découvrir mbir yi yépp, bind ko ci livre, te Moussa Fall ba tey jii mosu ko weddi. Léegi Moussa Fall bi nag la Macky Sall teg bërki démb ci bopp gendarmerie gannaaw luñ ko tuumaal te ba tey mosu ko dindi. Lii buñ ko analyser lan lay ndiru? Mooy Macky Sall dafa toog jàngat, xool au gradé yi ëpp caractère bi di gendarmerie te am lu ñuy bañ, mu tegee leen nële, tànn ci ñoom koo xamante ni carrière am yépp dañ ko tuumaal ci ay teg dil, maguy ak.
Ak protéger ñoo xamante nii ay defkatu ñaawteef lañ, lépp ngir xaalis. Pour lan Macky Sall def loolu? Ngir mu koy defloo, di ko waxloo, bu ko nee rayal diw sax mu def ko, bu ko nee falsifier ay PV bu def ko, koo xam ni il est capable de tout, ku sañ te amul lu muy bañ. Te Moussa Fall mooy profil idéal bi. Lii nag ku nekk mën na ci def sa propre interprétation, xam fan la ñu nar a jëm. Macky Sall ci nootaange, jël ay bakkan ak jaay doole la bëgg a forcer ngir sax fi abadan. Waajul bay dem, te il faut que ñun ñu préparer wu psychologiquement ngir dara ba ñu bett. Waxoon nañ leen fii que Macky Sall ku ñàkk jom la. Au lieu que mu suturaal boppam, dem ci dem yi gën a rafet, bàyyi ñoog suñu réew ci stabilité ak dal ak jàmm bi ñu xamee, mais dafa jàpp ne réew mi daf ko donn ci baayam, te ñun ñoo bëgg mu dem ndax dafa yàq suñu réew. Mais gëm nañ ni ay duma moo koy génnee biir palais, ndax jom dafa xëy mu gont. Donc il faut que mu leer tey, doole moo ko fiy jëlee. Bu ñu jëlee nag kaaw nervi yi, jàppale ni recrutement yi dafay gën a bari. Du ñëpp la ñu mën a dugal biir police ak gendarmerie, mais daañu recruter ñu baree bari, parce que recrutement yi du APR dong moo koy def. Ñi ñuy woowee ay partenaires politiques, ñoom itam dañuy recruter. Boo jëlee par exemple ñu ci mel ni waa PS, Barthélémy Dias partagé woon na information bi te ba tey topp ñu mbir yi, di xamal ni PS dañoo recruter woon ci manifestation yi weesu ay nervi, jox leen ay armes, héberger leen biir maison du parti bi nekk Colobane. Parce que li garaaw ci waa PS mooy seen wàllu wëy na, parti bu dee la ba noppi, ay màggat yoo xamante ni ñoo yàq Sénégal ba noppi, continuer na ñoom du ñu bàyyi. Donc xaalis moo leen téye ci politique, te nguuru Macky Sall bi mi ngi leen koy jox ba mu doy, te loolu daf leen jar lu nekk. Mooy ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, Serigne Mbaye Thiam, Abdoulaye Wilane ak Gaston Mbengue bi ñu jox barki démb ay milliards ngir mu tëgg ay lamb ngir divertir ndaw yi, ba ëllëg ñoom bu ñu namee waajal li ñu bëgg a def du intéressé benn jeune. Lii lépp ay programme la. Moo tax moom Gaston Mbengue ñu ngi waajal ci moom benn vidéo spécial. Ñii ay poson yu bon a bon lañ ci réew mi, ndax seen carrière jeex na ba noppi, mais dañuy continuer di mucc deretu sénégalais yi. Ñii ñoo raw ay vampire. Jëmm yi ñoo ànd ak Macky Sall di recruter ay nervi, te ba tey kenn waxu ci. Police ak gendarmerie mënuñ ci ñoom dara, dañ leen di gis ñuy agressé ay sénégalais au lieu que ñu jàpp leen, mais dañuy seetaan, parce que léegi Macky def naa en sorte que nervi yi ñoo ëpp doole takk der yi ci biir réew mi. En tout cas de man mii di wax ak yéen, balaa nervi di ma rey, ma rey la. Donc nag ku nekk jël say matukaay te xam ne yaa mën a protéger sa bopp. Kuy layam layami nag, comme Dame Mbodj ni mu koy waxee, ba ñu gaañ la wala jël sa bakkan, sa njaboot ñooy perte, alors que yow sa dund moo ëpp njëriñ dund doomi aadama yi nga xamante ni tekkiwuñ dara. Ba ci nervi yi nga xamante ni namm nañ leen solal ay tenue gendarmerie ak police ngir ñu am légitime yor arme di rey, buñ ci yeggee dañuy fayu, ndax sol tenue mayu la droit nga jàppee nit yi ay mala di jël seen bakkan yi. Ñun duñu seeni mbaam, amatul ay suñu frère lañ. Ndax bu fekkee ni intérêt wu benn dictateur boo xamante ni mandaam dafa jeex, dafa war a dem, moo tax ñoom ñuy faat seen askan, non, dañ ciy dem ak ñoom. Buñ ci yeggee dinañ xam ban taxawaay la ñuy amal. Ñii moomuñu réew mi. Lii moo nekkoon message bi. Lii dañ ko topp di ko leeral sénégalais yi, xam fa la ñu nar a jëm. Macky Sall taxawaay bu mat sëkk, fulla ak dogu moo koy jëlee ci bopp réew mi, ndax ku ñàkk jom la koo xamante nii ay duma la xam, jëflanteeg moom mooy tax mu dellu ginnaaw. Kon fi mu ñu bëgg a woo dañ ko fay fekk, te bu boobaa dina gën a métti ci moom. Wax na leen fii que ni ay duma moo koy jëlee ci bopp réew mi, jàpp ko, diri ko, yóbbu ko ba place de la nation, organiser ay duma national, ndax moom loolu la bëgg, dafa bëgg humilier boppam, te daañ ko jàppale ci loolu. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.